Asalaamaaleykum mbokki internet yu RTT TV, ñi ngi amaat mbégte, kontaan te saa su ne di ànd ak yéen ci suñuy programme. Tey ñi ngi fii ci Thialé, seet si benn champion muy Bébé Lirou, di ndaanaan nekk ci làmbu. Démb mu jógee ci journée bi am solo, bëre ji am ci ndam lu yaatu ci digganteem ak Nalla Baye Fall. Mais bala ñoo sori rek, gis nañ tey jii nii mooy adversaire am dikk seet si ko, muy Nalla Baye Fall. Dikk seet si ko, wax dëgg Yàlla ñu bëre démb ñoom ñaar, combat bu neex, combat bu jaar yoon. Mais tey ñu dikk fekk fi Nalla, fekk fi Bébé Lirou, mu ñëwoon seet si ko. Mais bala ñoo sori rek, dañuy bàyyi Bébé Lirou mu ñu waxtaan ak moom, mu nuyoo, ñu yegg ak moom ci waxtaan wi. Bébé Lirou, maa ngi lay nuyu.
Waaw Kara, maa lay fay bu baax a baax. Xam nga, di sant Yàlla rek, julli sant bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa école, di nuyu waa école di Samba Diaw gépp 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 daal, di nuyu ngéwél gi yëpp daal, di bëggee ñëpp, di nuyu sama adversaire.
Tey ñu dikk sa kër seet si la, fekk sa adversaire, fekk fi sa adversaire, lu doonoon ay tànkam?
Waaw, doonoon tànkam mooy dox jàmm. Xam nga, wane ne tam làmb moo ñu boole woon rek. Xam nga, duñu ay noon, ay adversaire la ñu woon. Xam nga tamit tey lii ku baaxul mënoo ko. Am na ñoo xamante ne bëri naa ñoom ba pare xamuñu sama kër, xaw ma seen kër. Kon tey li yombul. Kon dama koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla ba may beneen combat rek, Yàlla defal ko jàmm.
Bala ñoo sori rek, da nga koy jox micro bi mu nuyoo moom Nalla, ñu yegg ak moom ci waxtaan wi. Nalla, tey ñu gis nga bëreeg Bébé Lirou démb, tey nga xëy si dimanche bi ñëw seet si ko, waxtaan ak moom. Nalla, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay Kara, di nuyu sama adversaire bu baax, di ko ñaanal jàmm, di nuyu ñi fi toog ñëpp, te xam ne làmb nii la rek, ñun duñ ay noon ak Serigne Touba. Bëri nañoo ak moom nag, waaye jàmm ak salaam rek, billaahi. Ndax bu dul loolu tamit làmb moo ñu boole woon rek. Kon damaa jàpp ne rek jeex na woon Serigne Touba. Di ñaanal tamit Galas, billaahi, moom mi taxawoon combat bi ba ma koy xam, xawma sax ñii ak Serigne Saliou Mbacke.
Muy Galas Bébé Lirou.
Galas Bébé Lirou, ba ma koy xam xawma ñii. Danaan dama doon wax yaay sama mbër ak Serigne Touba. Mbapat yi daan am àll ba fële ne bu daan ñëw koñ ba day ñëw, xaalisam la daan yëkkati daan ma ko may ak Serigne Touba. Waaye nag di ko ñaanal fi mu jógee, fa mu dem, Yàlla na ko gënal ak Serigne Touba. Loolu rek laa ko ñaanal.
Waaw, également moom noonu la duggee moom itam, mooy Nalla Baye Fall. Ñuy nuyuwaale ñi nga xam ne ñi ngi nekk si kër gi yëpp, di nuyu Ba, di nuyu Caatu Njogonal, di nuyu du set également, di nuyu ñi fi fekk ñëpp, ñoom Amet wala ñu naan ko Caatu Boy Bambara, Caatu Boy Jaxaaw, di ko bëggee, di ko ziar bu baax a baax. Mais fi mu daaneele rek, fii la ñuy jëlee quoi, di kenn koo xam ni kenn la woon ci làmb, di kenn koo xam ni lu daan boole ay nit rek lay def, muy Galas Bébé Lirou. Di ñaan suufu suuba oyof ci kawam, di ko ñaanal bu baax a baax. Mais Nalla, démb sa digganteeg Bébé Lirou, ngeen bëre combat boo xam ni képp kuy amateur rek mun naa ne la combat boobu moo ko fi indi woon. Ngeen duggoon ci journée bu am solo, di seen journée waa CNG. Noo bëree combat boobu?
Waaw, combat bëri nañ ko ci jàmm ak salaam, parce que combat bi du amateur yi rek ñoo ko bëgg, du ñëpp ñoo bëggoon, àdduna ñoo bëggoon làmb Bébé Lirou ak Nalla. Te yàgg na trop nag, mën naa ne yàgg na trop sax. Di jéggaluwaat samay supporters te xam ne sama jumte la, mënuma rek, Yàllaa ko may ndam. Waaw, mënuma ko tamit ak Serigne Touba. Waaye fii moom loo gis rek suñu borom mooy dogal, mooy maye ndam, mooy joxe ndam, mooy ñàkkaloo nit. Te waaye dañ koy sante Yàlla bu baax a baax, te xam ni li làmb rek la. Man daal amul lenn loo xamante ni dama koy wax, ndax champion la. Waaw, champion la. Foo xamante ni ñu ngi tudd mbër yi rek, tudd nañ ko, te dañ koy tudd. Xam nga, mu doon xale bu yaru tamit, amul lenn loo xamante ni gis naa ko Bébé Lirou wone ko wala Bébé Lirou nangam. Làmb gi nag la ñu waroon a waaj lépp def nañ ko, def nañ ko, ñëw nañ, def nañ la ñuy def, suñu borom xañ nañu ndam li, dañ koy sant Yàlla bu baax.
Waaw, jërë ngeen jëf. Gis ngeen Nalla noonu la duggee moom itam, di ko nuyu également, di ko remercier tamit ci geste bi mu def, parce que yombul quoi, parce que bëreeg champion xëy suñ borom xañ la nga ñëw seet si ko, vraiment geste bu rafet la quoi. Te képp koo xam ne amateuru làmb nga, kontaan nga ci, képp koo xam ne supporter nga tamit kontaan nga ci. Mais bala ñoo sori rek, Bébé, nga jógee sa combat ak Nalla, nga am ci ndam lu yaatu démb, noo préparé combat bi?
Waaw, combat moom préparé nañ ko bépp côté. Waaw, fépp ma ko war a préparé, préparé naa ko. Waaw, ànd ak sumay mbokk, ànd ak samay mbokk dem, Yàlla defal ñu ndam. Xam nga, di wax tamit sama adversaire leen rek, xëy na démb bisu ñaax moom Du bisu am, bisu am du bisu ñaax. Yàlla moo ànd ak ñun rek, waaye tam mënuma ko. Xëy suñu borom moo ànd ak man démb may ndam. Maa ngi koy ñaanal nag defet bi Yàlla na njiglaayam.
Nga daan am combat, ñu gis kenn koo xam ne kenn la woon ci kër gi, mun nañ ni kenn koo xam ne kenn la woon ci yow. Buñ nee Galas Bébé Lirou tey jii nii, ñu bari seen xel dem day dem ci Galas. Nga am combat mu daan nekk sa ginnaaw, tey nga am combat gisuñu ko. Loolu lan lay def ci yow ak lan lay wàññi ci yow?
Waaw, lu mu wàññi si ñun moom wax dëgg Yàlla bari na lool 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 lool, mais nag jaam beeg pexeem, buur beeg dogalam. Xam nga dañ koy ñaanal suufu Tuubaa, Yàlla na oyof si kawam, Yàlla na ko turandoom teeru sëñ Fallou Mbacke. Xam nga waaye nag di sant Yàlla ba daal baax a baax a baax, ndax suñu borom moom lu mu namm si jaam rek, ku mu bëgg rek lay teg natu. Natu la woon rek ñun nangu suñu borom mooñ ko teg.
Boo musaan am combat, Galas ban côté lay taxaw sa côté?
Ci bépp côté la taxaw ak man, ndaxte ku dem génne 100 000 tege ko côté, xam nga ne defal lii ak lii ak lii ak lii ak lii, wala mu la jëndal ay bee, kon lu mu gisee bari na. Taxuma taw ba xamante ñoo bokkal ndey baay sax taxawuñu ma fa. Kon jàpp naa loolu moom yombul, te kooku jàpp naa suñu borom suñ ko jëlee dina am lu marqué si yow. Lu marqué si man daal bari na lool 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 lool.
Nga ko daan gis chaque jour boo amee combat muy dox sa lu bari, muy jëm ci côté mystique bi ak côté bee yi, comme ni nga ko waxee, côté mobilisation, côté boobu mu ci daan dox. Tey jii nii est-ce que côté boobu tey jii nii am na ñoo xam ne tey jii remplacé nañ ko ci côté
Waaw, am na ñoo xamante ni moom remplacé ko 100% yombul. Waaw, am na ñoo xam ne ñu si jéem baax a baax a baax a baax, ndaxte suñu borom moom defee ne ba mu ko jëlee toog naa lu mat ay 5 mois 6 mois entraîné ma wax ma lu waxu làmb ba ñëw xëcc ma ne ma ni ki da ngay nangu dogal, ñàkk Yàlla Yàllaay buur, am Yàlla Yàllaay buur. Dama entraîné nañu booy si làmb ji mënuñu la, da ngay nangu suñu borom moo la teg nattu, te ku mu bëggul du la teg nattu, te muy dëgg pire. Ma nekk si nag nekkaat sumay entraînement affaire yi, mais marqué woon na ma lool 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 daal.
Mun nañ ni combat bi bokk na ci ñi ko jël moom, mun nañ ni Galas moom moo ko jël te fekk wu ko.
Waaw, dëgg la, ndax man ma diwma fi sa adversaire.
Bébé kii.
Waaw.
Naa la.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Moom la naa la mooy sa adversaire.
Man naa la mooy sa adversaire, moom lañ bëgg te moom la ñuy bëre bu ñu tax keneen. Man am na yeneen promoteur ma dem seet si di ma ay yeneen ko ay adversaire, man leen bëre maa kenn ko dul naan la. Loolu la woon rek nag, du dara lu mu ko jëloon te fekk ko fi moo tax mu bëggoon a bëree ak moom. Tamit naa la tam di champion di ndaanaan, te ma dama bëgg di bëree ak ndaanaan.
Est-ce que xam ñaari ndaanaan yi ngeen doon moo taxoon mu bëgg seen combat?
Waaw, loolu am na, ndax jàpp naa kenn gënu ko woon xam làmb.
Galas waaw.
Kenn gënu ko woon xam làmb. Te billaay wallaay ndaanaan pire mooy naan la mi. Sànq rek te lu mu fi ñëw nii yëguma ko, dafa jékki-jékki seet ma lu mu baax moo tax mu mën loolu, su baaxul loon du ko mën. Dafa am yu ñëw fi maa ngi koy wax 500 fondé, ndax boobu mbër pire la.
Moom naan la.
Mbër pire la, mbër kaamil, du caaga ni fi toog moo tax mu bëgg lu ko neex wala dara wala lu neex émission bi. Kara man xaw ma signal gauche jaar droite.
Lan moo waral loolu? Démb di jëflante gi ngeen jëflante moo doog a tax nga xam ne mbër pire la, wala xamoon nga ko avant?
Non, avant boobu nanguloon naa ko nag. Nanguloon naa ko. Bu may ñëw man Bu may ñëw man Fall di bëre mbapat, maa ngi bëre luur moom muy nekk si lese bi.
Da ngeen a mosoon a laale.
Moo sama jarbaat ñorom ànd ñoo jàngandoo métier. Ndaanaan pire la.
Démb yéen ñaar ngeen bëre. Bi ngeen dawee jàppante yéen ñaar.
Baa mi ngi nii. Dañoo ànd dem dawal moto ba si digg àll. Ma ne ko ma ba leen laa ma si lu ma la wax, man ko dama la kaa ñaan ngir Yàlla war a suuli si jëmm Seexu Cene boobu ma yaakaar. Dalal toog seetaan ma. Ndaanaan laay bëreel te làmb ji dina neex incha allahu rabbi, na ko mooy dàq grand combat bi.
Kon làmb ji démb kenn conseil wu la?
Non, Mama Diaw moo bëree làmb ji nag.
Mama Diaw mi.
Mama Diaw mais moo bëree làmb ji.
Ci nan la ko bëree?
Moom préparé. Un mois moo ma préparé. Chaque jour kon nag nii la nii la nii la nii la nii la.
Mais dafa mel ni kon sa adversaire da nga ko étudier bu baax.
Sama adversaire non, xam naa ko nag moom, wax dëgg Yàlla xam naa ko, xam naa ko nag.
Da nga koo bàyyiwu daal dem mu xalaat.
Non, xam naa ko bu baax a baax a baax.
At bi suuf la rek yéen ñaar mayante wu leen dara ngeen dem wuti bëre bi.
Non Kara, man lu ma la wax jàppal ni moo nekk si man. Su ma la woon naa rey ni suba jàppal ni ko dee maa ko rey.
Non, dañuy ñëwaat foofu.
Waaw.
Démb dama ñëw sa cumikaay.
Waaw.
Avant combat bi commencé.
Waaw.
Man la Bébé Lirou, sa combat naa la.
Waaw.
Nga ne ma suba seet si ma ñu waxtaan te bëreegu leen yéen ñaar. Man la yow bëreegu leen, nga ne ma seet si ma.
Waaw, da ngaa ni ma sa combat ak naa la, man la du ma si wax loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
Waaw.
Suba seet si ma sama kër. Waaw.
Yow léegi loolu fan nga ko tegoon?
Non, xam nga signature ba am na lu ma waxoon nag muy lu ma gëm. Ne woon naa ni, ne woon naa lu mbër di am wala fekk la fa.
De waxoon nga loolu.
Waaw.
Lu mbër di am, am naa ko.
Lu mbër di am maa ko ëpp.
Loolu nga ma waxoon.
Waaw, no fu ma ko tegoon nag, du caaginu gàllaaj, du caaginu bëri caag, mais wax dëgg Yàlla, lamb dama see son, dama teg ko si entraînement.
Mais làmb moom, ku ko tudd, ku tudd làmb.
Waaw.
Tudd Bébé Lirou.
Waaw.
Non, da nga tudd mystique.
Non, non, aw ma dara, gaa yi wax noonu rek.
Bébé kaay.
Non, non.
Bébé, man ak yow ñooy wax.
Mais lamb ji moom si entraînement la ko gënoon teg ak bopp.
Démb li nga indi ci terrain bi yëpp.
Non, non, dem ñetti biteel.
Li nga indi ci stade bi yëpp, nga ne ñetti biteel.
Ñetti biteel laa indi démb, ñett rek laa indi Kara. Te wax dëgg Yàlla démb loolu moom maa la ko waxoon moom si bëree ndax billaa wala professeur Mama Diaw mais moo bëree làmb ji. Xam nga ñun école de lutte Samba Diaw, professeur añ fa, lépp añ fa, école de lutte. Kan man dama leen sant ñoom bu baax, staff bi. Sama gars yi nag du ma leen sant, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Chaque jour fii la ñuy taw, chaque jour. Lii du tey rek, du làmb ji rek moo tax. Ñoom fils de Samba Diaw, ñoom boo jaxaaw dañ fay guddee jigee, ay 3 heures lañ fi jigee. Moo tax ñëw kuñ, mais soo taxaarum tuuti di nga leen fekk. Comme maa ngi sant ñoom ñëpp, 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 ñëpp. Kii nag moom sama seex la. Di sant Volcan tam bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant ñëpp. Di ñaanal nag boo jaxaaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci combat bu mu jublu.
Moo sot.
Waaw, di nag saa di wax caat lam moo demee noonu. Caat Samba Diaw, kuy bëre mooy daanu, ku bërewul doo daanu. Ndax sama papa dama wax juma waxoon ne Yékini mënumaa daan moom papa pour la mun damaa dul bëre moom ba may daan. Ku bañ ñu daan la da ngay toog sa kër. Kon nag moo ngi koy ñaanal defet bi Yàlla doon njiglaayam te mu yam fa te Yàlla def ko roi des arènes.
Bébé Lirou jóge ci combat am moog naa la, Bébé fan la jëm léegi?
Waaw, loolu nag naa sawar wax trop. Kara, gars yi nañ ma jël, damaa àgg.
Yan gaa?
Gars yi ñuy coow nañ ma jël, man nag xaw ma signal gauche jaar droite.
Ñan la ñuy coow?
Kara Ñang mu ngi fi.
Kara Ñang men.
Kara laa soxla, amul keneen.
Kara Ñang men.
Kara Ñang laa soxla, amul keneen.
Bébé, Kara diiru 18.
Non, am na lu ko gën diis, mi ngi fii, saa yu ma xëyee maa si defal ma si war a def.
Mais looloo Kara duñ benn de.
Non, non, Kara mi ngi fi, Kara.
À part Kara.
Kara laa soxla, amul keneen. Damaa àgg, na ma gaay jël. Fu ñu leen tudd lañ may tudd.
Mais dafa am ay jamono ma gis benn suur benn drapeau chef de l'État. Laay Drago génn nga koy dëkk.
Waa Laay Drago ba tey jóguma si, dafa am combat moo tax waxuma si. Daa dégg naa sax laay wax. Dégg naa dafa am combat.
Yaa ngi fàttali li ma lay wax.
Ba tey.
Drapeau chef de l'État ngeen génn taxaw ci bunt bi.
Maa dem ba dem final lañ ma daane woon mairie.
Waaw.
Laay Drago moom ak Kara Ñang.
Mun la bëreel ak sama rakk ba pare.
Dama ko dëkk. Laay Drago.
Waaw.
Ma amagoo combat arène.
Amugoo combat arène.
Waaw, ma bëre am combat arène. Moom mu bëre daan. Bëre waat daanu. Mu am benn victoire, benn défaite. Ma am benn victoire. La la ma ëppale défaite.
Laay Drago ñaari victoire la am wala benn?
Déggoo lu ma wax ba tey de. Promoteur moo ma seet si, mun ko diw laa soxla. Mu seet ko, mun kooku dama bëre moom ndax amul combat arène. Moom mu bëre daan arène. Man ma bëre daan. Moom mu bëre daanu. Mu am benn combat, benn.
Benn victoire.
Benn victoire, benn défaite.
Benn défaite.
Man ma am benn victoire. Mun benn combat la, benn combat arène la am, du ma ko jël. Fan la ko teg?
Mais léegi de yaa ngi say ñaari victoire.
Waaw, lu ma ëppalee défaite, su ma ko bañul waruma bañ. Nañoo ñu bëre.
Dañoo gis nga bëre sa premier combat yow ak Baye Mandione.
Waaw.
Làmb ji xaw a bari coow loolu yéen ñaar. Ñi naan jël am na, ñi naan jël amut, mais arbitre bi yow la jox victoire.
Moom maa ko daan sax, mais nag kooku mbër la.
Baye Mandione.
Mbër kaamil la ngoog.
Mais yow da ngaa jël siège bi rek teg ko fële lamb fa.
Non, xëy na sama adversaire ñoo fa nekk. Kara, Kara daa wax joo xam ne dama ko wax man làmb Thiès samay morom maa si ëpp adversaire. Maa si ëpp adversaire. Dëkkuma leen nag, xëy na nag yaa fi sës mooy tax a falu.
Mais Ngouda, bëri ngeen combat nommé de, est-ce que di ngeen laale arène?
Man bàyyi ma fi kenn de, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm nag.
Yéen ñaar bëgg nga seen combat.
Bàyyi ma fi kenn, ñu déggoon lu Njaay champion lu ñu wax naa.
Ngouda bu ngeen.
Champion moo gën a dëgër boobu Sénégal, nee na ñun ñëpp la ñu bëreel.
Dama koy seeti léegi de.
Déggoonu ma la wax. Nee ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndaxte borom baax la. Wax dëgg Yàlla, gis naa ñaani, gis naa conseil moo conseil. Bëre nañu, mais mosuma dégg Ngouda moo fi waxal lii, moo fi defal lii. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax.
Mais dafa mel ni làmb ji bu ma seetloo, Bébé Lirou bokk na ci mbër yi nga xam ne mën nañ ni moo ci ëpp ay adversaire.
Moom sama adversaire, waaw, sama.
Lu waral loolu? Xale yi ku jóg ni jox ma Bébé Lirou, taay bi la wala lan la?
Non, garab nag bu la sutul du la may kerte, est-ce que du taay bi? Mais Bébé mu sol yére ak a neex a dëkk.
Mais bu sumee ko.
Bébé si digg géew neexut neexut a déggu.
Sottee ko
Leer laa lay wax. Billaay wallaay wa taalaay. Bébé mu sol yére rek dafa neex a dëgg de. Mais si digg géew Neexul dégg.
Isara booy loolu moo leen di xaw a kii.
Non, xam naa loolu la nag, xam naa loolu la, mais bu nekkee si digg géew rek xam ne pom du new.
Bébé daa mel ni bu xësee ngemb day changé ba dem bébé ngay gis.
Waa, loolu nag moom daanaka am na, ndax man Yàlla dafa am benn affaire, su ma bëreewul du ma sigi sax xool nit, xaw ma nag lan la. Waaye mais si làmb, si digg làmb, làmb ko laaj, ndax du ànd ay xale ndaw ñu yaakaar la nga ñëw si làmb di wane yaafus wala ñaax jom. Moo tax boo duggee rek xam nga liggéey bi moo ko laaj, du leneen.
Kon dañ lay bàyyi rek nga tëj, nga tàggatoo ak téléspectateur yu RTT TV.
Waa, damay sant nag ñëpp ñu jàppoon si combat bi, ñëpp ñëpp ñu jàpp dafa bari. Di sant nag waa Thiénaba, ndax man aw ma leen lu dul Thiénaba. Ñoo tuubal sama maam, bu dul woon loolu tey naa tudd Jean wala Mendy. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, aw ma leen lu dul foofu. Di wax jërëjëf Amary Ndak, di sant ñëpp, ñaani yegsi na. Di sant waa Kër Madaaru, gis naa ñaani combat bi yegsi na. Xam nga, di sant waa Ndandi, di sant waa Louga bu baax a baax a baax, gis naa ñaani, maa leen sant bu baax a baax, waa Bambey, waa Altu Ndangal ma. Waaw, di sant ñëpp ñëpp ñu si jàpp. Di sant nag sëñ Ibrahima Dia borom jinne yi, jàpp na si combat bi. Suñu président écurie Ibrahima Thiam jàpp na si baax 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 baax, ndaxte tey jii am nañu yor lu ne gàññ, xam nga, te tey gëstuñu làmb ba ñu waxee dañu def président dañoo bañ, moom amul dara, mu dimbali ñu si nag, diñu jàppale bu baax baax, lépp lu mu am lu ndaw loolu mu ngi koy bokk ak ñun. Maa ngi koy sant bu baax, di sant Omar Badiane bu baax, jàpp na si combat bi. Di sant Mbaye Diène bi yëpp moo ko jënd, xam nga, di sant ñëpp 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 ñëpp, maa leen sant bu baax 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 baax. Di sant waa kër ma Alaaji, ñaani yegsi na, gis naa waa kër Issa, ñaani yegsi na bu baax, waa Jaax Alfa Combaan, ñëpp ñëpp daal njàpp si combat, maa leen sant bu baax baax baax. Di sant waa, di ñaanal nag sama yaay, Yàlla bàyyil ma ka fii ba yéene moo am si moom ma def ko. Di sant sam papa nag bu baax a baax baax, ndax ñëpp jàpp nañ paa bi laa féete wala te demeewul noonu, ñoom ñaar ñëpp laa am si yéene. Maa ngi sant ñëpp, di sant na xoolal waa ngéwél gi yëpp, di sant ñëpp, fan si club bi 100% Bébé Lirou yëpp. Sama seex nag dama koy sant, 500 fondé.
500 fondé.
Waaw, kii sama seex la, di ko sant bu baax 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 baax, dafa kàccoor rek mais sama waay la nag quoi. Xam nga, di ko sant bu baax, waaw, ndax moom combat bi jàpp na si bu baax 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 baax. Xam nga, di sant nag Volcan bu Njaxate.
Volcan.
Waaw.
Borom Njaxate.
Waaw, ak jëm teeri numéro 2. Combat bi daal ñëpp boo jaxaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko ndam. Papa Ndiaye Hong Kong di ko ñaanal bu baax baax baax, di sant nag waa Morlan bu baax a baax, ku si mel ne Moussa Morlan, xam nga, di ñaanal nag Sa Thiès, victoire bi Yàlla na ko jig. Di sant ñëpp, amu ndaw waa Caatu Samba Diaw nag, waaw, xam nga lam moo demee noonu rek, di ko ñaanal beneen combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam te defet bi yem foofu noonu. Mama Diaw nag moom dama ko beral côté, maa ngi koy sant bu baax baax a baax a baax. Boo jaxatam jàpp na si combat bi, sama faar yëpp dajji na ko, dóor na ma ay gants ba mu bëgg a dee. Papa Ndiaye Hong Kong yóbbu ma saal bëgg maa rey. Waaw, Papa Ndiaye Hong Kong tamit xaw na maa rey, dóor na ma sama kanam gi neew baax baax, maa ngi neew loolu lay andi, xaw na maa rey Papa Ndiaye Hong Kong. Ndax ko xam ne combat sama combat la, te xam naa ne ñaar yëpp egsi na. Xam nga, di ñàkk caatu boo jaxaaw nag gaa jël moo boo njóobeen combat la.
Doomu Njóobeen.
Waaw, na ko jël.
Yow da nga ko bëgg a yàkkal doomu Njóobeen.
Na ko jël, moo du ma ko wax yow. Mënu ma nag ku booy bu ñëw rek ñu jox ma ko ba kañ.
Yow kon da nga ni tàqale ko.
Boo Njóobeen.
Tàqale ko.
Non, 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 xam nga dama dëggam benn wax. Ñun nañ ko sot foo ko dégg ñu am fa.
Xam nga yaakaar nañ la doon sot.
Loolu leer laa si am. Man koñ moom noonu, man fépp laa am fan.
Waaw, mais lamb ji kan moo delloo avance yéen ñaar?
Makkanti boo Njóobeen.
Yaa ak doomu Njóobeen.
Man delloo ma avance de, mais ñàkkoon combat moo tax mu bëggoon kaa jël pour tàqali ko ak moom. Mais waxante dëgg, garab nag bu la suuti du la may ker.
Mais daa mel ni tàqali ko ba léegi amu ko fa de. Ndax yaa ngi ci yoonam, mi ngi.
Xam nga signature ba, waaw. Kon nag bay waaram, ndax signature ba ne woon naa la lamb ji porte la. Ne woon naa lamb ji porte la, monsieur war a jaan sama rex yi nekk si ginnaaw dañoo war a ñëw. N'est-ce pas? Loolu laa waxoon gars yi. Billaahi, ki wax gën a të, ki wax gën doon daanaan.
Kon daal da nga yaakaar naa la tàqale na leen.
Barki tàqale nañ gars yi. Moo ko gën a doon daanaan pire, moo ko gën a metti.
Est-ce que doo xaar bu mu jógee ci làmbam ji?
Kan boo ñëwee?
Yaakaar bu ci jógee, bu ci amee ndam dana la may jàmm.
Non, na jël caat. Caat ak ni bu jëlee caat, caat moo fi adversaire am. Wala caatu Eumeu Sène, mais mi ngi ne moom laa bëgg, xam nga bii ma ko war a andi si làmb ji bii ba again.
Non, kee moom moo kii nee nañ laale woon nañ.
Waaw, mbapat la.
Moog doomu Njóobeen.
Affaire du foofu de. Billahi, sama supporter daan na booy Njóobeen mbapat.
Sa supporter yow.
Barke Seydina Mohamed. Jaay taar la, du mbër. Fans la.
Yow loolu, yow daal léegi loolu nga xool ba nawlootoo ko.
Sama supporter moo ko daan, du ma koy naw la wa. Sama supporter. Billahi wallahi.
Doomu Njóobeen nga ni sa supporter moo ko daan rek dootoo ko jël.
Waaw, sama supporter ko daan. Billahi wallahi. Déggoo ñu la Gidzo rax jaay jàpp. Kooku jaay taar la, du mbër.
Billaay wallaay wa Sama diggante Yàlla.
Te tournoi bu am mu bindu si.
Xam nga lu ma gars yi naa leen wan ni maa leen mën. Ma booy dama mosoon toog contact mu booy da lay dëkk rek. Lamb bu mu bindu naa bind dinaa ko daan. Sama diggante ak Yàlla.
Kon yow yaa ko yabaloon.
Billaay wallaay wa taalaay mu te dinaa ko daan. Mu daan ko sama supporter ku mu daan lan laa koy doyee nag? Lan lay doyee booy njóobeen?
Doomu njóobeen men.
Man la gid zoo rek jaajëf moo ko daan.
Doomu Njóobeen mi daan Lagros.
Billaay wallaay wala daan na fa Lagros kon. Waaw, fàtte naa sax. Xam nga no góor-góor rek, xam nga yokk entraînement bay waaram. Ci wax gën a të fuuf. Sama diggante Yàlla na laax gën a të.
Kon ñu bàyyi la nga tëj rek.
Waaw, damay sant gaay yëpp, di sant sama doom baay yëpp, bàyyi ma kenn kenn kenn, du lim juum. Ñëpp maa leen sant bu baax baax, di sant waa Arène Monument. Jàpp na ci combat bi, gis naa taxaw yi lépp rafet na. Maa leen sant bu baax a baax a baax. Di sant Omar Badiane, jàpp na ci combat bu baax. Di sant nag Mbaye Diène, président Ngalam. Di ko wax nag maa ngi si ginnaawam. Lu mu woote maa ngi si, lu mu soxla si nit su ma ko waxee dinaa si jéem incha Allah rabbi. May na ma xaalis bare bari bari. Di ñaanal sama ASC bi ñu andi fii coupe bi incha Allah rabbi, te dinañ ko indi si kàttanu Yàlla. Di wax gars yëpp ñu jàpp si bu baax a baax a baax. Képp ku fan si Bébé, maa ngi lay woo nga jàppale ASC bi, Yàlla may ko ndam incha Allah, mu andi fi coupe bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama chauffeur Laay Njool. Waaw, moom jàpp na si combat bu baax. Di sant waa Morelan, suñu président Igri Ibou Thiam. Waaw, taxawu na si affaire, taxaw yëpp rafet na, gis nañ ko, moom la ñu am. Di sant nag sama goro, kooku sama goro la, sama boy la, champion. Baax baax, maa ko may soxna, sama boy la, mooy suñu kosu. Di ko sant bu baax baax, professeur Mama Diaw. Di ko sant bu baax baax, lu ma waxoon rek, lamb ji lamb la, moom moo ko bëree. Di sant nag Papa Ndiaye Hong Kong, jàpp na si combat bi. Xam nga, chaque jour mu jàpp affaire yi, gain dóor yi, xam nga, duma xaw duma dóor ba mu bëgg a dem ak boo jaxaaw. Di leen sant bu baax a baax. Sama roi des arènes, fils de Samba Diaw, di ko sant bu baax a baax. Di sant nag Père Babacar, suñu kos, bu baax a baax a baax. Di sant nag, di sant ñëpp, waa Thiénaba, ñaani jegsi na, waa kër ma Daaru, waa kër ma Alaaji Njegen, di leen sant bu baax, waa Ndandi, waa Louga, sant ñëpp daal, ñëpp ñëpp. Di sant na 100% Bébé Lirou bi. Waaw, di sant nag sama seex bu 500 fonde, di nga xam ne mu doon takk jabar muy màgget, xam nga. Di sant nag caatu jogana, lépp moom taxaw na, taxaw rafet na. Waaw, baxa sama sil balde, sama sil balde ngi nii di ko sant. Waaw, mooy sama sil balde.
Ba mooy sil léegi.
Waaye mooy sil, moom sa doon Moom mooy sama sil balde, di ko sant bu baax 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 baax.
mooy dugg ci àll bi.
Di wax nag jot na takk jabar nag, xam nga, di sant bu baax baax sama dëkk paaj bi, xam nga. Waaw, caatu jogana di ko sant bu baax, jàpp na si combat bi. Caatu booy jaxaaw, di sant bu baax Alsaan Jugo, gis naa lépp taxaw taxaw rafet na, di sant ñëpp daal, ñëpp ñëpp, lim juum, sant naa ñëpp.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi woon fii ci Thialy tey. Champion bi lañ doon dalal muy Bébé Lirou, waxtaan ak moom ci làmb, parce que démb la jóge ci victoire bu am solo do digganteem ak naa la mi mu toogal. Seet si ko moom itam également, di ko remercier bu baax a baax, parce que seet si bi mu def yombul, parce que jafe nañ gis ñu gis mbër di ko def, mais tey ji boo defee rek dañ koy rafet lu baax a baax. Di ñaax mbër yëpp tamit ñuy compter lii nii, parce que lu rafet la, parce que làmb moom à chaque fois day boole rek, mais du xaajale. Di nuyu téléspectateurs yu RTT TV bu baax, di leen bëggee, di leen ziar bu baax, di jaajëfal sama réalisateur bi, ah maa alaaji, di bëggee Amina bu baax a baax, di leen wax rendez-vous. Ñu dem ci seeti caatu. Caatu kan la ñuy seet si? Ah, maa alaaji doomu wuy, nañ dem seeti Nguuda, Nguuda te ñëw. Nguuda bu ngeen.